Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf, dellu leen nuyuwaat bu baax a baax, dellu it rafetlu seen ànd ak suñu ay programme. Xibaaru timis yi dañu koy doore ak wile tiis, mu di accident wu am ci diggante Ndangalma ak Mbàkke. Juróomi doomi aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan. Am na ñu bëri ñu ci jëlee gaañu gaañu. Ñu victime yi, mu di ñi ci loru daal, ñoo ngi leen di xayma ci 42. Yëf yi kon mi ngi amee ca dëkk bay tolloo ko Diigaan, nekk kon ci diggante Mbàkke ak ci diggante Ndangalma ak Mbàkke. Ñu jàpp ne ñi nga xam ne ñoo jëlee gaañu gaañu, am na ca juróom-ñeent yoo xamante ne ji liñ naan ci tubaab blessé grave, mu di ay gaañu gaañu yu doy waar. Nemmeeku nañu ko ci des na ci dellu siwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Waxtaane leneen, mu di ministère bi ñu dénk wàllu yoon, ministère de la Justice, suba dana amal installation bu magistrat yi ñu tànn ngir ñu war a doxal lii ñu naan pôle judiciaire financier. Suba ci talaata ji lay doon ca tribunal bu Ndakaaru, mu di palais de justice Lat Dior, ci lañ koy amal bu yo ci yor-yor. Aminata Touré ànd na ci loi wala bokk dellu na biral yéeneem ngir loi d'amnistie bi ñu daal di ko fii jële. Moom envoyé spécial bu président de la République xam le ne daal lu aju ci député yii di ñëw ginnaaw bu ñu tasee Assemblée nationale, am na yaakaar ci ñoom ci ne lim bëgg mu di ñu jëli fi Assemblée nationale dana am. Aminata Touré, conférence de presse la doon def, dellu siwaat na it ci waa Fonds monétaire international ak lu aju ci xayma bu ñu mujjee génne jëm ci Sénégal ak ëllëgam ci wàllu koom. Aminata Mbare Sow ak Ahmadou Balañ ci yàndal.
Lii di génnam ku njëkk ci média yi ginnaaw biñ ko tabbee envoyé spécial njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Kii di Aminata Touré ratewul benn yoon ñi nga xam ni moom la bokkaloon parti tey ñu daanu ci élection présidentielle yi ñu weesu.
Ñu voté fa na loi boo xam ne bii nag mooy la loi d'amnistie, pour ñu noppi ci ñi nga xam ne ñoo boom suñuy doom. Ñetti raison yooyu war naa mën a tax président ba nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye war a tas assemblée tasat.
Leneen loo xam ni soxna si yëkkati na ko ginnaaw bi mu jàkkaarloog journaliste yi mooy rapport gi nga xam ni waa Fonds monétaire international def nañ ko ci koom-koomu Sénégal.
Et puis ñi fi nekk ñëpp xam nañ ne buñ ne rapport u FMI du gouvernement bii la ñu am defoo fi 6 mois ba noppi nag sax lay dëgg te man ma gëm ko. Mais FMI, mais la muy wax du noon ndoxu zam-zam bu ñu war a naan guux. Ah, ay partenaires rek la ñu am.
Moom mii di Aminata Touré mu ni rafetlu na bu baax a baax tas bi nga xam ni tas nañ ko ci Assemblée nationale, ndaxte jàpp na ne loole lu waroon la am la. Muy ñaax ñi nga xam ni moom la bokkal pouvoir ñu daal di faxasu taxaw ngir am majorité ci Assemblée nationale. Nee na ngir ñu jàppale njiitu réew mi mu mën a doxal politique bi mu namm ci Sénégal.
Serigne Moustapha Sy, responsable daïra, responsable moral bu daïra Moustarchidine wal Moustarchidaat, ci kàddu yu mu yëkkatee ci gàmmu gi jëmee ci premier ministre Ousmane Sonko, ñaawlu chantage gu ñu ne moom la ñu koy def. Moom sëriñ bi teg na ci tànk ne kii di Sonko bu dee dund ba léegi, ginnaaw Yàlla mooy ki ko waral. Mu ne nag lu aju ci chantage googu moom du ko nangu, kuñ chantage tul doo ko chantage. Te it ku weddi li muy wax, nañu dem ba ci élection député yi ñu dëtmal. Ñu teewlu lenn ci kàddu moom Serigne Moustapha Sy, ñu déglu kook waa IGFM.
Bi ci des itam, ku defa ne da nga ñuy chantage, ñun bu ñu la chantage yow doo ñu chantage. Ki may waxal loolu mooy Sonko ci boppam. Waaw, man maa ko war a chantage, ndax bu dee dund ba tal lii, Yàlla ak sama taxawaay tax. Keroog bañ ko jëlee prison, mu nekk dans le coma, ñu yóbbu ko principal, man mi ma téléphoné professeur Wade, Khalifa Babacar Wade, ni ko taxawul ma Sonko mook Pape Alé Niang, parce que ci liquider leen la ñu jëm te ëpp na bàyyi noonu. Mu taxaw moom professeur bu ci ne sax du demati këram, ndax surveiller leen rek, ndax bañ bu fa jógee léegi ñu jaar gannaawam def leneen. Waaw, kon nag bu demee ba Yàlla may ko mu tal ko, Mu mel ni daf ñu ignorer. Maa ngi koy xaar ci législative yi. Kenn rek moo ma jaaxal, mooy Jomaay. Jomaay ku baax la, te yëg naa ni it lu baax rek la yéene réew mi.
Di kàddu yi Serigne Moustapha Sy, responsable moral bu daayira Moustarchidine wal Moustarchidaty, di kàddu yu mu yëkkati ci gàmmu gi, ñu cofal leen cës lëf. Loolu ñu ngi ko jëlee ci waa IGFM. Waxtaane leen ci wàllu xibaar, mu di tas gi président Diomaye Faye tas Assemblée nationale. Loolee di assemblée bopp moo doonoon 14e législature bi, waaye bari na ay yuñ ca seetlu yoo xamante ne ji ko dafa demoon sax ba ñu bari ci askan wi, cër bi ñu joxoon assemblée ak wegeel gi ñu ko daan weg wàññeeku. Bokk na ci ay kujje yu fa am, bokk na ci yëfi politique, fitna rax fa, dóorante, lu ne dund nañu ko. Ñu am yaakaar ci ne nag ginnaaw tas nañ ko, beneen assemblée bu ñuy muulaat ci réew mi mu war a tukkee ci élection législative yi ñu dëdmal dana wute 14e législature bi fi jaar. Reportage Abdoulaye Diop.
Je dissous l'Assemblée nationale. La date des élections législatives est ainsi fixée au dimanche 17 novembre 2024.
La président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye tas Assemblée nationale bi. Lii nag nekk lu dul jeexitalu ay xeex yu bëri nga xam ni ñoo yëngal politique bu Sénégal ci at yi weesu. Loolu nag tàmbali ci bu ñuy tabb assemblée bi nekkoon ci 31 fan ci weeru juillet atum 2022. Élection yooyu nag juróon coow lu bëri, ndax liste suppléant bu coalition Benno Bokk Yaakaar ak liste titulaire bu Yewwi Askan Wi yépp, DGE di Direction générale des élections daf leen a dàq, ni leen duñ mën a bokk ci élection yi ndax respecté wuñ parité bi. Ñu wéyal élection bi ba résultat yi génn, waaye Yewwi Askan Wi àndal ak waa Wallu am ndam lu am solo, jàppoon ni sax dinañ am majorité ci Assemblée nationale, waaye Benno Bokk Yaakaar benn député rek moo leen dese woon ngir ñu am majorité. Moo tax ñu fexe boole ci ñoom Pape Diop mu ñëw. Assemblée bii nag ba muy tàmbali liggéeyam juróon na yeneen coow yu bëri. Assemblée bi nag biñ leen di taxawal juraat na yeneen coow yu bëri, ndax ba ñu bëggee fal président Assemblée nationale ay coow yu bëri la juraat, ba gendarme yi sax ñoo mujj dugg ci hémicycle bi ngir ñu mën a wéyal wot bi. Ñu mujj fal kii di Amadou Mame Diop, waaye pal gi nag donte nekk na ci ndam Benno Bokk Yaakaar, waaye mujj na tax ki nga xam ni mooy Mimi Touré mujj leen a bàyyi, ndax moom moo nekkoon tête de liste ci élection yi. Xeex ba agsi fii, mujj ju ko tànn, mu mujjee génn ci Benno Bokk Yaakaar. Waaye leneen lu fa xew lu jaaxal ñu bëri mooy kenn koo xam ni dugg na ci biir assemblée bi. Càggante yi nga xam ni moo amoon ci assemblée tax na ba mu mujj yéeg ci assemblée ba jël kàddu, te kenn xamul woon ni bokkul ci député yi.
Qui encadre la motion de censure spontanée introduite par les honorables députés du groupe parlementaire Yewwi Askan Wi.
Beneen coow bu yeewu mooy ci 17 septembre bi Macky Sall fale kii di Amadou Ba, mu waroon a ñëw, waa opposition bi déposé motion de censure ngir ñu dindee ko fii, waaye mujj ñoo am baat yu doy, ndax 55 voix rek la ñu am te mënul woon daaneel kii di Amadou Ba. Ñu demaat ba 3 fan ci weeru février atum 2024, président Macky Sall nii dañuy toxal élection présidentielle yi nga xam ne mi ngi waroon am ci 25 fan ci weeru février atum 2024. Lii nag dañ ko mujj sax def benn vote ci Assemblée nationale, mu jur ay coow yu bëri ba ñu bëri jàpp ni démocratie moom suul nañ ko ci Sénégal. 14e législature bi nag li fi xew bëri na ay débat, ay werante yu tàng lool, ay xeex, ay saagante, ay dóorante kurpañ, ba gendarmerie sax mujj di ñëw ci Assemblée nationale. Moo tax tey Sénégal war a jublu ci yeneen élection législative. Ja Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag bëgg am majorité bu nga xam ni dina ci compter ngir mën a wéyal liggéeyam, ndax askan wi li leen di xaar bari na lool.
Reed Brody ab avocat nit ku weex la, ma nga fekk baax réewum Amérique, ñu ràññee ko lool nag ci topp ñi ñu tuddee ay dictateur. Moom àdduna jëmee ci loi d'amnistie bi ñu wote woon ci Sénégal, gis na ne tegewul ci yoon, dem na sax bay jàpp ne gàcce la.
Ndax anam yi ñu ko doxalee bokkul ak ni amnistie war a doxee ci am réew. Ñu teewlu ko moom avocat bi Reed Brody, ñu déglu ko ak Chérif Dia.
Amnistie votée cette année par l'Assemblée.
Loi amnistie bi Assemblée nationale woote ci at mi rafetul ci réew mu mel ni Sénégal. Amnistie mën naa am solo lool ngir jëmmal juboo ci diggante ay askan, ngir faj ay góomu xol, waaye amul dara lu war a tax ab état amnistie ay agent public yu def ay ñaawteef, ay tuuxi duuna, moo xam ñu nekk ay fonctionnaire ci gouvernement bi wala ñu bokk ci force de sécurité yi. Loolu dafa wuuteeg sax warteef yi lëkkale réewum Sénégal ak institution yi nekk bitim réew yi xaatim ni bépp nit bu def crime bu graw dañoo war a def procès judiciaire bu jaar yoon. Loolu sax trahison la jëm ci victime yi takk der yi faat seen bakkan, te dafay tax duñu am accès ci justice. Kon nag loi amnistie bi Assemblée nationale daf ko war a faase, wala sax code justice bu CEDEAO bi. Dafa war a am ay enquête yu indépendante yu jaar yoon jëm ci trouble yi ak crime yi amoon ci jamonoy élection yi.
Et sur des présumés crimes qui ont été commis pendant cette période électorale.
Ndaje ngi mu ñu amaloon ci diwaanu Bambey, ndaje ma dajale woon mboolem région yi ci Sénégal, ñi nga xam ne ñu yëngu ci wàllu forage yi ak nees di doxalee lii di hydraulique rural yi, mu doon ndox mi ci dëkk kaw yi. Fa la ñu taxawalee kuréel goog ñu ngi ko tuddee Comité national des forages ruraux du Sénégal. Tey ji ci altine ji ca lañ ko samp ca Bambey. Bëgg-bëgg gi mooy ndoxum dëkku kaw yi tege ci yoon. Dellu siwaat nañu ci li ñu jàpp ne daal kilifa yu yees yi, engagement yi ñu jëloon jëm ci wàllu ndox ci dëkku kaw yi dañ koo respecté wul. Babacar Diouf ak Ndonga Ndiaye la ñuy fekki ca Bambey.
Askan wi nga xam ne dañoo taxawoon temm ne dañuy défendre li nga xam ne moom mooy intérêt askan wi yeewoo ci dëkku àll yi day dafa mel ni déception la ñu am ci nguur gu bees gi. Li ñu jëloon ci engagement bi ñuy campagne électorale jëm ci wàllu yorinu ndox mi ci dëkku àll bi de mel na ni naruñu ko respecté.
Fekkente ni nii nguur gi def na loolu, def na loo xamante ni nii bokkul benn yoon ak li nga xamante ni ñun ak ñoom ñoo ngi ko doon xeexandoo démb. Bu fekkente ni nguuru Sénégal jëlaat na ndoxu kaw gii ne da koy jëbalaat lii nga xamante ni moom mooy fermier yi, nguur gi deful li nga xamante ni moom la saloo woon ak askan wi. Parce que am nañu ay jotaay yu bari ñun ak ñoom avant élection présidentielle yi, ñu ne ñoom bu ñu ñëwee ndoxum kaw gii dinañ ci jël ay décision. Décision yi mooy doomu réew mooy tabax réew.
Jóge woon ci région yu fasantikoo yi ci nekk ci diw réew mi, acteur monde rural bi daje woon ci Bambey taxawal benn kuréel bu ñuy wooyee Comité national des forages ruraux du Sénégal. Liñ ci mébét mooy mën a jàkkaarloog nguur gi bu dee la mu dige woon daf cee nar a génn.
Dañu ko basé ci rapport yi gouverneur yi, préfet yi ak sous-préfet yi def, te rapport yooyu ci ñi nu ko defandool mooy waa Aquatech, mooy waa Flexeau, mooy waa SOGES, mooy waa CO, mooy waa SDR, mooy waa Aquarelle. Na gouvernement bi xam ne lépp lu tukkee ci yooyu rapport engagé wul le monde rural. Te nag nu ñu ko doon xeexee ci gouvernement wu Macky Sall, dinañu ko xeexe waat noonu ci bépp régime boo xamante ni da ngay ñëw pour imposer waat ñu ko.
Modou Diouf ak ñi mu àndal di woo nguur gu bees gi ñu soppi doxalin ci wàllu yorin ndox mi ci àll bi bu nu bëggee jàmm ak salaam ci réew mi.
Lu ñeel wàllu changement climatique ak xeex gi ñu koy xeex ngir mu dellu gannaaw, ñoo ngi cey def ay jéego yu am solo ca diwaanu Ndar. Directeur conservateur wala boog conservateur bu parc national Langue de Barbarie di wuyoo ci turu Nicolas Banti Gomis amaloon na ndaje moo xamante ne lim ci jublu mooy ànd ak askan ñu jëmbat ay garab yu bari, lu toll ci 16 ci ay junniy garab jëmbat nañu ko. Bëgg-bëgg gi daal mooy taxaw xeex lii di changement climatique ca boobu li diwaan ba mu di Ousseynou, mu di Ndar la ñuy fekki Ousseynou Diop.
Bis bi li ko amal solo, li ko sabab mooy gis nañu di jaww ji dafa am coppite gu bëree bëri ci wàllu janaaw gi, ci wàllu tàngoor wi, ci wàllu érosion bi, maanaam ndox mi li muy ñëw di jàpp ci suuf si di ko del di ko yóbbu ci biir géej gi. Te ñun waa Gandiol waruñu taxaw nemm seetaan seen gox di yàqu. Moo tax ñu ñëw ànd ak population Gandiol ne dañuy jëmbat ay garab, dañuy jëmbat filao ndax ñu aar côte bi, ndax suuf si Garab yi dafay ñëw téye suuf si ba nga xam ne ndox bi du ko mën a yóbbu. Jëmbat te yow tey jëmbat nañu 8000 plants, maanaam bu ma sañoon ma ne 8000 plants jëmbat nañ ko tey, te fas yéene nañ ko continuer suba encore, parce que objectif bi mooy ñu jëmbat lu dal di 16,000 plant. Loolu la ñu fas yéene jëmbat ci 2 bis yi. Bu weesoo plan filao, fas yéene nañu jëmbat aussi mangrove.
Waxtaane wàllu diine ak guddi gàmmu gi ñu màggal ci réew mi, màggal nañu ko fu ci nekk, fu ci mel ne ca Daaru Salaam Ndogunu ma nga ca diwaanu Jolof. Ci ndaje moomee nag, kilifa yi yëkkati nañu seen kàddu, muy kilifa diine yi, waxtaan ak ndaw ñi, sàkku ci ñoom ñu teg fi suuf tukki bu tegewul ci yoon, ñu naan ko immigration irrégulière, def seen kemtalaay kàttan ba toog ci réew mi, jariñ seenum réew, jaare ko ci ndimbalal ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi. Ñaan nañu it ngir accident yu métti yi ñuy nemmiku ci réew mi ak bakkan yi fi rot ci anam yu doy waar jeex fi. Chérif Cheybani Aïdara di kenn ci kilifa diine yi, moom la ñuy teewlu ay kàddu. Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam ñoo ñu ko taataanal.
Ak yéen ak keneen yëpp, lu tax ñu sonn mooy rasulillah. Ñi ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla nañu Yàlla may xol, Yàlla may ñu jëf ñu mën koy di def ci bésu rasulillah. Jullit bu ko def doo ko rëccu. Nañu gëm Yàlla. Gouvernement bi nañu jël xale yi, ñu seet ay projet ñu defar, ñu teg ci xale yi, ñu bañ di dem ci géej gi, ndax dem ci géej gi suñu pertement la. Ñaata ay suñu doom moo dee fan yi, du suñu pertement la. Léegi nag bu fekkee ne nag nañu def pexe, maa ngi soññ gouvernement bi ñu góorgóorlu. Xam naa ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi jéem, waaye yàggaguñu nag, yàggaguñu. Bu ñu commencé ak léegi, pour nit ki tëb rek def dara yombul. Kër sax pour nga tëb rek defar ko problème la, waxuma nag réew. Moo tax nag dama leen di soññ ne ñu toppatoo xale yi. Damay wax xale yi nañu delloo seen xel. Ñii dee, Yàlla mun na leen teral fii ci seen réew. Ñaareel bi, keroog laa demee, laa jógee New York, fekk naa fa suñu doom jolof jolof. Am na ñoo xam ne ñu ne ma ñun lu ñu fi man de lu ma fi téye mooy bii. Xam nga loolu neexatul. Maa ngi kenn ki mu ne ma ñàkk naa 7 millions ci yoon. 7 millions boobu mun nga fi ci ay millions. Yal nañ ci Yàlla musal. Lu ko fi jar, Yàlla amul lu mu ñu garantil lu dul suñu wërsëg. Est-ce que daa yi du ren de at yëpp lu fi dee ci doomi aadama ci accident kenn xamul li mu toll. Waaye li da lu ñu dar ren tamit beneen affaire la. Léegi la ñu ne gouvernement bi nañu góorgóorlu jublu ci affaire, xool li nga xam ne na mooy sabab lii am, ñu jéem ko saafara. Ñi ngi jëm ci ay élection, yàlla nañ ci dugg ci jàmm, génn ci ci jàmm, bokku nekk ku Yàlla wax ne kii mooy kii man Yàlla laa nommé, ñoo bu xam ne kii la Yàlla nommé. Bu ñu coow, bu mu ñu jaral xeex, bu mu ñu jaral xuloo.
Des ba léegi ci wàllu diine ak Bambey, mbokki chrétien ya fa doon màggal démb ci dimanche ji 50 at yi nga xam ne église Sainte Croix bu Bambey am na ko. Ca ndaje moome, monseigneur André Guèye, mooy archevêque bu Kees, dellu si waat na ñaawlu agression yu bari yu ñu nemmeeku ci réew mi. Naka noonu it sàkku ci ndaw ñi kenn ku nekk jox cër sa morom. Leneen lool waxtaanam jëm na ca moo di mbëkk mi di gone yi tukki te anam yu tegewul ci yoon. Monseigneur André Guèye moom la ñuy teewlu ay kàddoom, Babacar Diouf moo ñu ko taataanal.
Ndokkeel sunu xarit yi, mbokk yi musulman yi xumbal mawlud. Xam nañu li mu tekki ci diine l'islam. Xanaa ñaawlu ko bu méttee métti sax. Ndege loolu li nga xam ne kenn mësu ko dégg Sénégal, réewu jàmm, tur woowu mu ngi bëgg a réer. Kon nañu jóg ci sunu bopp, ku nekk nag jëkkee ko ci autorité yi, waaye itam ci waajur yi, ñu yar xale yi ci respect, maanaam may cër bépp doomu aadama, respecté nga aar, nga moytu li nga xam ne moomoo ko, rawatina nga respecté doomu aadama, parce que dini wax nañu nee na képp ki fi nekk, maanaam ci Yàlla nga jógee, am nga dignité ak bi nga am ne Yàlla moo la ko may. Kon ku nekk war nañ ko jox cër. Kon maa ngi ootee ñu defaraat xol yi, ñu defaraat jikko yi, ñu aarante ci sunu biir. Ah, xanaa ñàkk yaakaar. Kon nañu may xale yi yaakaar, yaakaar ne réew mi mën nañ fi toog, mën nañ fi liggéey, mën nañ fi am bonheur, maanaam koom-koom féex. Loolu liggéey nguur gi la d'abord, ak itam njaboot yi bañ a ñaax xale yi ñu dem ngir tekki feneen. Am na njaboot ñi nga xam ne dañuy pousser xale yi ci mbënd mi, ci risque boobu.
Ñu xam ne dundu nit du rek alal, du rek am-am.
Ngir fexe ba gën a dëgëral jàmm ak kaaraange gi am ci frontière Sénégal ak Gambie, tax na ñaari réew yi seeni soldaar boole seen doole di amal ay patrouille. Loole nag sababoon ndaje mi ñu amaloon ca commandement zone militaire numéro 6 bu Kolda. Colonel Théodore Adrien Sarr mooy commandant zone militaire numéro 6 bu Kolda. Am na kàddu yu leeral yu mu ci dénk Abdoulaye Diallo.
Waaw, tey dañoo dalal suñu naataango militaire Gambie ci wàllu benn liggéey bu ñu nar a def ci ay fan yu néew yu ñu defandoo ci frontière bi pour dalal xelu population yi, population sénégalaise comme population gambienne, dalal seen xel ne que seen problème mu sécurité yëpp ñu ngi koy jël en compte, mais ñu ngi koy jël en compte ensemble. Ñun ñooy ànd jëlandoo ko en compte. Vraiment que population Sénégal ak population Gambie benn population la. Ñun suñu nekkee à l'extérieur, militaire sénégalais ak militaire gambien ñooy ànd di defandoo lépp. Donc suñu nekkee fii Sénégal ak Gambie tamit, amul benn raison pour ñu bañ ko defandoo. Donc ci wàllu boobu la ñu toog tey pour daje xool lan la ñu mën a defandoo ci ay fan yu néew. Waaw, ni ma ko waxee rek, loolu ci wàllu njëriñu armée yi la bokk, ndax ñun suñu njëriñ mooy garantir ne que réew mi amul benn pàcc ci réew mi bu suñu bu samba boy yi jël, muy armée sénégalaise, muy armée gambienne. Loolu mooy suñu liggéey. Ba pare garantir ne que nit yi nekk Sénégal ak nit yi nekk Gambie ñu ngi ci jàmm. Loolu mooy suñu liggéey. Waaye tamit beneen wàll bi mooy ne que ñu garantir ne que richesse yi am Sénégal yëpp ak richesse yi am Gambie yëpp ñu ngi koy sécuriser. Donc loolu mission normale u armée yi la, te incha Allah suñuy def patrouille yooyu dañ koy sóoraale waale. Waaw, bii mooy ndaje bu njëkk bi fii ci zone 6.
Waxtaane wàllu aada ak cosaan, mu di culture, festival bu Bona nekk ca département bu Bounkiling amal nañu ko 3 fan yoo xam ne xeet yépp ci daañu jóge fu nekk ca Casamance ak ca Gambie, ku ci nekk wane li nga mën ci aada ak ci sa cosaan. Ñi nga xamante ne ñoo yëngu ci wàll béggee ko lool, askan wi am ci mbégte mu yaatu. Ñu fexe nag ba teggi yoon yooyu danañ ci mën a jaar ngir mën a saxal lii di wàllu culture, mu di héritage culturel ci ku ci nekk xeet wa nga bokk. Bakary Konté ak Xaali Jàmme.
Jóge nañ ci Bluff, ci Fogny, ci Kaasa, ci Kabada, ci Sonkodou, ci Jaasi, ci Balantacounda, ci Pakao ak ci Gambie, ñëw fekkee festival bi. Bëri na ci ay démonstration yoo xamante ne amal nañ ko ak ay ren ak tamit ay xob garab yoo xamante ne doon nañ ko utiliser. Babacar Goudiaby, troupe Kañaleen bu tus, moom nag mi ñaax ndaw yi ñi daal di changer seen comportement pour nag ñi bénéficier wu ci héritage bi.
Cosaan bi nag, nit mën nga ñàkk lépp ba mu des sa cosaan. Ñun lu ñuy def nii du lu ñu bind, mais lu ñu donoo ci suñuy maam, maanaam c'est la culture joola, mooy ay reen ak ay bant ak ay sunguf. Loolu la ñuy jël di koy utiliser di won nit ñi. Même garab bi kese du pour faj, mais garab mën nga ko jël di protéger sa yaram, nga jàmb ko, laal ko ci sa yaram, nga jël paaka wala lam.
Jégalu bu baax ci image yooyee ak yenn yuñ cay gis te neexut a xool. Des na ci dikkaat ci yeneen anam. Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla doole jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.